Doomu Ousmane Sonko. Kàddoom yi ba nëga ni day des sama nopp bi. Am na audio yoo xam ne fii sama digg ak moom, nga xam ne bi ma koy laaj mu ne ma dama hospitalisé woon, dañ ma opéré parce que dafa am lu mu nooyi woon, loo xam ne benn grenade yu ñu sànni woon ay temps, mu nooyi ko ba bakkan yi, loolu moo ko teg jàngoro ji ko kii ba looloo ko yóbbu. Ñooñu ñëpp ku leen xool tey, ñun li réew mi dañ ko jox ay nit, xam nga luñ bëgg. Que jante bokk ci, man bëgg naa donte ne maa ngi ko doon wax ak jamono yi mere woon naa ko trop. Mais fi ne nii bu ma sañoon balaa 15 jours te poste yi jeexagut, ñu fal ko, ñu tabb ko. Waaye buñ ko tabbee moo keneen ak keneen, liñ leen di laaj mooy ñu liggéeyal réew mi ba réew mi dox, pas ñu jariñoo réew mi, mais ñu jariñ réew mi. Loolu bu ñu ko defee rek satisfaire nañ ñun. Yàlla may nañu suñuy xelan fi, suñu doole ak suñu kàttan a ngi fi. Waxuma la rek sama liggéey képp pour liggéey réew mi ba mu jaar yoon, ku am ma am, ku amul ma am. Sama wërsëg mën naa ko jëlee même ci média yi. Ñaata média ñoo may kii te dañ may fay. Man avant Ousmane Sonko di avant projet bi di yegsi, dama daan maye. Foo ma woo, bu ma demee damay taxaw parce que projet bi ma paree nag, ñi ma ko seqaloon dama ne leen léegi da ngeen may fay kii bu neex maye nag comme nii nga invité ma suñ jigéen bi wala keneen ak keneen kenn ma ñëw, mais ñeneen ñi ci des dañ may fay lu weex taal. Kon loolu fi lu mu fu mu tege parce que réew maa ngi dox. Te dama yore sama expertise, dama koy jaay. Bu dee matière am naa ko. Kël muy làkk bi wala culture bi wala nangam, foo kupp ma dem, macha Allah, Yàlla ak ma koy defal. Kon suñ xeli bopp, réew mu jaar yoon nag lii lay jariñ. Réew mu jaar yoon, nit ki lu mu am bul ko xeeb. Langue wolof bi du maa ngi ci depuis 2018 ñu ngi ciy liggéey. Biñ liggéeyee ba 2021 la Google doog a taxaw ut ci benn intermédiaire bu mu jaar ci ñun di xam jël làkk bi di ko mën a firi ci yeneen. Ba le 27 bii passé la nekk 111e langue ci Google Traducteur. 111e, le chiffre 111 bi président Diomaye duggee muy yaakaar fi bi nga yaakaar fi te même wol arafi wolof boo ko adapté 111 la lay jox. Kon du hasard. Te suñ jëmm yi bañ nañ ba biñ jàngee ba pare, dañ ñu ne yow jàngale loo wuñ leen, parce que boo jàngee ba pare da nga war a jàngal nombre de personnes. Mais dañ ñu def ñu représenté leen maanaam ak farayang ci média yi. Moo tax amul benn média bu may woo may tànqamlu wala yu demee noonu. Ci média yi maa ci gën a late, mais làkk bi laay véhiculer, te loolu suñ borom ak ñu ciy defal sutura.
C'est ça.
Kon nit nàmmal sam xel ak côté boo mën a nekkee, boo nekkee ci dëkk buy dox, suñ borom dana la teral.
Am na solo lool Farid.
Macha Allah.
Ñu daal di ñëw ci beneen ponk. Tey gis nañ Alioune Sall nekkoon fi maire bu Guédiawaye, mu daal di am waxtaan boo xam ni sekk na ko ak suñu naataango yu RFM, di wax ni ki nga xamante ni moo di le premier ministre Ousmane Sonko, bu deful ndànk, kii di le président de la République Diomaye dina ko bett, ndaxte gis na peut-être ñoom ñaar ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee, disons un créneau dina am ci seen diggante. Alors le mieux mooy ñu daal di jéem a équilibrer tâches yi, ku ci nekk daal di xam li nga xamante ni moom nga war a gérer.
Mais Aliou Sall bëgg-bëggam la wax rek, li muy bëgg en tout bon opposant, parce que politique moom dóorante la rek ak sànnante pic. Te kii di Alioune Sall, je pense que ku ko dégg xam nañu fa mu far ak fa mu bokk ak idéologie politique bi nga xam ne lay véhiculer. Yàgg nañ fi dégg nag Diomaye ak Sonko dinañ tongoo, Diomaye ak Sonko dinañ bàyyante, Diomaye ak Sonko nii, Diomaye ak Sonko naa, mais ci ay kàddu kese la yem ba fi ñu toll nii. Léegi nag bu nee Diomaye ak Sonko, xaw ma kii di Sonko, Diomaye dina ko bett. Man bëgg naa mu bett ko, mais ci yan anam? Maanaam mu weesu njortam, parce que Ousmane Sonko dafa taxaw mu ne Sénégalais yi, xam naa ni am ngeen yaakaar ci man, waaye yaakaar bi ngeen am ci man bu ko ëpp laa am ci kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba tax ma ne votel leen ko. Maintenant nag bu koy bett, naka bett ci lu baax. Àdduna nag, rien n'est écrit d'avance. Peut-être mën na demee neneen, on ne sait pas. Mais man dama jàpp ni rek ce sont des dires politiques en tant que bon politicien, ndax Alioune Sall nag, wax dëgg Yàlla, c'est un communicant, su ma juumul journaliste la woon.
Tout à fait.
Donc bu demee ba toog ci plateau di wax, il sait les mots utilisés, et d'autant plus que dañu toll ci loo xamante ni tey jii ni contexte politique la, parce que saytul kii di Ousmane Sonko, xam nga dafa am jàngat bu ndaw booy def ci taxawaayu Diomaye ak Sonko. Sonko, mën naa ne ci gouvernement bi c'est le parfait politicien dans la mesure où il est sur tous les fronts. Ousmane Sonko, il est sur tous les fronts. Képp kuy attaqué Ousmane Sonko, képp kuy indi coow, ci Ousmane Sonko nga koy jaarale.
Mais Diomaye, doo dégg en aucun moment gars yi di ko attaquer ci ay mbir yoo xamante ni tey jii nii c'est purement étatique, parce que il fait son rôle, mu ngi def li nga xamante ni loolu lañ ko sant, loolu la Sénégalais yi di xaar ci moom. Donc nag maintenant kii di Alioune Sall bu taxawee ne Diomaye dina bett Ousmane Sonko, eh bien on attend de savoir moom bett boobu noonu fan la ko teg. Mais man dama jàpp ni rek tey jii nii ay kàddu politicien la, parce que tey amaana moom son parti li ñu bëgg tey ñu wax ko ñu ñàkk ko wax mooy Sénégalais yi am mbetteel ci duo bi nga xamante ni mooy Diomaye ak Ousmane Sonko. Te loolu depuis le début yàgg nañu dégg ay kàddu que ni nguur dafa bëri doole, boo xësee ba toog dina la daa xaw ma dina wëlbati sa xel ak dina def lii ak dina def lee. Man loolu ay waxi kese laa ko jàppee. Fi mu toll ni def nañ fi 100 jours, 100 jours yoo xamante ni daal dinañ liggéey liggéey bu rafet a rafet. Gis nañu seen complicité depuis lors, amul dara lu mu si yàq. Parce que fan lañ commencé? Ousmane Sonko warul dox ci tapis rouge, yéen a ngi fàttaliku loolum déet? Ah, foofu lañ tàmbalee de, Ousmane Sonko warul dox ci tapis rouge parce que protocole bi daf koy interdire. Ousmane Sonko, Diomaye jóge su ma jumul Mauritanie ñëw, balaa sax mu koy nuyu Ousmane Sonko daal di koy accolade, waxtaan ak moom, reetaan. Ñu ñëwaat encore, non warul def lii, warul lii, warul lii, parce que quoi? Parce que Ousmane Sonko dafa war a yem place am. Est-ce que comprendre? Ñu demaat ci yeneen anam yoo xamante ni à chaque fois ñoom daal ki ñuy fustiger mooy Ousmane Sonko. Léegi nag bu fekkee dañoo bañ a gis Ousmane Sonko ànd ak Diomaye, ah mais loolu nañu fexe ut audience, dem toog ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax ak moom. Mais dama jàpp ni tey bu ñu sonal Sénégalais ci ay détails, kii di Sonko, kii di Diomaye, xamante nañ, miinante nañ. Gis nga ñaar ñooñu li leen boole, ñii ñi dañoo war a xam ne c'est pas politique.
Et hormis la relation bi nga xam ne am nañ ko diggante président ak premier ministre, quand même relation bi la, c'est normal.
Mais Complicité dafa war a am. Parce que nit ki ngay liggéeyal dafay doon nit koo xamante ni ñeme nga ko, am nga ak moom benn proximité.
Tout à fait.
Ba day tax sax dëgg bu ngeen koy waxante du ngeen rus a waxante dëgg. Seetaan nañu bi ñu génnee prison, ba ñu demee di def seen conférence de presse boobu noonu, ñu ngi waxtaan ñoom ñaar seen biir. Diomaye di wax ak Ousmane Sonko loo xam ne amaana ñii ñi mënuñu woon njort ne ñoom ñaar seen cofeel àgg na foofu ba muy naan bi ñu ko boolee ci waxum sàccum téléphone bi. Dafa toog ak ne ko mais président, ana téléphone bi? Xam nga yooyu noonu moo lay won ni ñoom am nañ complicité boo xam ne. Parce que comme ni nga ko waxee léegi, Diomaye tuddee na Ousmane Sonko doom. Loolu doo ko def nit koo xamante ni tey jii nii sekku leen yenn yi. Et pourtant loolu lu am la, seen ànd démb la, du politique. Te ñu ngi fàttaliku Diomaye ba muy wax ne carrément Ousmane Sonko li leen boole ñoom ñaar, ce n'est pas de la politique. Te seen diggante bu nit ñi jàppee ni politique moo koy tas, ñu ngi nax seen bopp, nañu teewaat teg te toog de côté. Donc tey bu ñu waxee ne dina ko bett, man ba léegi j'essaie de comprendre ban betteel la ñuy wax, maanaam day def loo xam ne day jéem a pousse Ousmane Sonko tey côté. Mais gis nga munul am, xam nga la ma tax ma ne munul am? Diomaye kese gañewul Njagañaaw. Diomaye poids électoral am gañewul Njagañaaw. Mais Ousmane Sonko dafa génnee kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kaso, en quelques jours mu def ko le président de la République du Sénégal. Ousmane Sonko fal na ay maire, fal na ay député, nommé na ay ministre, tey fal kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te nit ñi sax ñu ngi laam-laamee naan Mélenchon est-ce que du bari Ousmane Sonko moo ko topp ba tax mu gagné élection yi ci de France. Kooku di nga ko am di tongoog moom. Kooku ba xam di nga ko am tey jii nii jaar ak moom foo xamante ni mën na la yàqal. Dëgg la nag, Diomaye il a été élu pour ces 5 prochaines années, kooku Yàlla def na ko. Ousmane Sonko bunu ci dara, mais nam ko fale, mais noonu la ko mën a folliwee, c'est aussi simple que ça. Parce que Ousmane Sonko li mu am dañ ko koy nangul. Gis nga, nga ànd ak moom politiquement, nga ñàkk ànd ak moom politiquement, da ngay nangu ne fi Sénégal tollu tey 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 tey, képp koo xamante ni candidat nga, Ousmane Sonko ni kii la, mais su waaye da nga ciy génn. Te je pense que tey loolu argument la boo xamante ni nit ñi des fois dañ koy fàtte fàttelu, fàtte wuñ ko de, parce qu'ils le savent très bien, mais dañu koy fàtte fàttelu. Donc il faut qu'on revienne à de meilleurs sentiments. Débat yi nga xamante ni tey jii nii dafay daal di fustiger benn duo boo xamante ni Sénégalais am nañ ci espoir, mais nañ ko tegee de côté. Alioune Sall la ñuy xaar ci moom tey jii nii mooy mu ñëw leeral ñu ci lu bëri ci wàllum Petrosen, parce que il en sait beaucoup de choses. Mu daal di ñuy leeral ci li nga xamante ni tey jii nii mooy passage bi mu def dans le gouvernement. Il a été le frère, su ma jumul, de Macky Sall.
Tout à fait.
Il a été dans le gouvernement depuis des années. Donc kooku la ñuy xaar ci moom dëggantaan jamono jii nii, c'est de s'opposer, mais avec la manière. Maanaam opposition nekkul rek di fustiger, mais des fois di nga gis lu baax nga ne waaw lii baax na, mais su ma sañoon ngeen defee ko nii. Proposition d'idée yooyu noonu la ñu soxla tey ci opposition bi nga xam ne moo fi nekk, mais pas ay Sonko dox na ci tapis rouge bi, warul dox ci tapis rouge bi, Sonko nuyu na Diomaye, waru ko nuyu rek. Non, am na yoo xamante ni sérieusement parlant daf ñuy tardel quoi. Te je pense que ñoom ils savent très bien que les Sénégalais ne les écoutent plus. Donc nag ils n'ont qu'à essayer de renaître, parce que tey seen parti tas na, seen coalition kenn xamatul fu ma moom sax ñu ngi dégg ñuy njort naan noo day daal di beddeeku ànd xaw ma ak Amadou Ba.
Day dem wala day toog.
Lu mu def loolu yëpp, man li nga xam ne Sénégalais soxla, parce que nga bëggoo ko nga bañ ko, da ngay nangu ne kii di Aliou Sall, il a de l'expérience. Xam na dëkk ni muy doxee, xam na état ni muy doxee, xam na lu bëri fii ci réew mi. Mais expérience boobu noo ko partagé? Quoi faisant, maanaam poser des débats d'idées yoo xamante ni ñun Sénégalais dinañ ci.